Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
La mardi Fat Sow, mardi lan moo ci waroon a am? Pawlish de, barki Seydina, mu ngi xoolal, mu ngi lijjanti boppam. Valise yére la indi Paris, jaay ko ba mu yére la indi Paris, jaay ko ba mu. Barki Sëñ Touba naan ma rendre ma hommage, waxal ne mu ngi liggéey, mu ngi toog ruqam, jàpp na ñàmburam, duggul ci daraay kenn, macha Allah. Ne ma dangay dem nga tàllaayif nga waxal ma loolu. Ma ne ko noonu, loolu amul benn problème. Pawlish nee na naa ko waxal moom lu baax li muy def. Waa rendre newoon naa ko mardi laa lay rendre hommage. Jàmbaar la de, day indi yéreem yu bari Paris jaay ko. Yéen Pawlish nandite la. Waa newoon naa leen am na lu xew. Yëg ngeen xeexu bànnayaa bi ak Awa. Xeex ba rëy na ca hôtel ba ca kaw. Newoon naa leen am na lu xew, ngeen naan ma ay deseeg nena ni yëg nena naa du benn dese, xeex bu rëy rëy rëy. Akay tubaari kàlla, nday da doon xeex ak Awa, xeex bu rëy ca digg Paris. Newoon naa leen de, man chaque jour ma am raison ci yéen. Kaa bi nag suba ba tey maa ngi leen ko doon bëgg a nàmpal, mais comme dafa commencé viral nii ba nit ñaa ngi koy wax, ma ne naa leen ci nàmpal rek. Dañ doon xeex xeex bu rëy, daggante ay saaga ndey. Waaw, xeex bu rëy lañ doon xeex ca hôtel ba ca kaw. Ba jamono ji sax waykat bu mag bi dane da leen di dàq ñoom ñaar ñëpp. Instant bi nag aj nañ leen, woo nañ leen, ne leen toog leen, dinañ leen woo. Lii de moo fi jot a ruus ci xibaar yi. Ah waaw, xeex bu rëy. Awa ak ndey dañ doon xeex ca hôtel ba, ba yaayu Awa ñëw, daggante saaga ndey, saaga ndey yu ñaaw yoo xam ne. Man kay nee naa leen am na lu xew, wax naa leen ko de, ngeen naan ay dese. Rox na ma jamais. Yéen ba ngeen di jàng ay wax, man boo nee der balaa ngaa eggali xam naa fa nga féete. Ok, kon ñoom ñaar dañuy ànd àndu maslaa. Waa ñee nag nee nañ ndaya tooñ, ñee nee nañ Awa da koy siis. Tooñ bi nag xamaguma kan moo ci tooñ sa moroom. Kaa boobu laay topp nii balaa maa tëdd, peut-être incha Allah dinaa ci am lu ma leer. Waaye xeex ba daal ca hôtel bala ca kaw, xeex bu méttee méttee métti, xeex bu metti ba jamono ji aj nañ leen, nee nañ leen toog leen, dinañ leen woo. Dégg naa waykat bi dane woon da leen di dàq ñoom ñaar ñëpp. Kay non, rox na ma jamais. Nee bërki dem ba tey maa ngi naan leen am na lu xew, boobu amagu jotaguma ci kaa bi. Waa instant bi nag dañ leen a suspendre. Papa naa Nguuda Amina nee na leen toog leen, dinañ leen woo. Waa kay affaire nag yéeg ba pour mayeeg genre truc yooyu, bu leen ci mere ëmmadi, bu leen ci mere kenn ak kenn, dañ leen koo sant. Dégg naa règle la. Waa kay fi mu toll nee nañ mayekat yi bari woon nañ. Léegi tey bu ñu yéegaloon kenn, ñi ñëw ñëpp pour maye dañ leen di yéegal, te bu boobaa temps du am. Ñoom nag dañ leen ko sant, seen liggéey lañu def. Xaw ma nag kii ba fan la jóge, mais ñoom seen liggéey lañu def. Kon ku fa yéegul rek gisoo fa sa bopp, bu leen leen comme ndam ne lu ñu leen sant la. Ah, lii moo fa jot a ruus ci ay xibaar. Waa léegi nag ñi bëggoon a yéeg baatare bari na. Sama bébé d'amour bul mer, parce que dégg naa Mortala Sandaga tam bëggoon naa yéeg baatare. Papa naa madras tamit électrique moo nekk kiy teg affaire yi ñuy maase. Moom it mu nga fa woon, bëggoon naa yéeg baatare. Ah, kee tamit mu nga fa woon, njaay dollar tamit. Léegi nag dañoo jàpp ne tey buñ la yéegaloon tam moo bébé d'amour, peut-être njaay dollar dina mer.
Papa naa Madras dina mer, keneen ak keneen dina mer. Bu ko defee ñëpp sëqandoo yéeg, waa France tamit bëggoon nañoo yéeg. Bu ko defee yëf yi sa mélangé mélangé te temps bi bariwul. Dégg naa looloo tax ñu joxe loi boo xam ne ca kaw la jóge, ca diggante Diomaye ak Sonko, nekk kon kenn du yéeg. Kon nag moo bébé damul boo meree giifal, nii la kaa bi demee. Waa wàll bi kon baare nit ñi, ñooñu baare wuñu, ñooñu dañ leen koo sant ay conditions yoo xam dañ koo teg. Ah kay, léegi nag sama bébé da doon yéeg pour maye, moom dafa mer lool, naanal ndox. Am na tam beneen xeex tam bu am ca restaurant ba, mais boobu duma ci ñëw, da ngeen ko yëgal seen bopp. Am na ku ñu dóor ca restaurant ba. Waa léegi nag kon lii moo tax Banaya kon problème am na, problème am na parce que ah maa sonewu ma turu Adamo de, yéen a ko fi bi de. Ah, Adamo mais nekk Paris de xappi du Adamo de. Léegi kon problème am na. Waa kon nag ñoom ñaar xeex nañ xeex bu méttee metti ba saagante ay ndey, saagante nañ ay ndey yu metti ba yaayu Awa Banaya ñëwoon jóge këram ñëw ca hôtel ba waa këram yeeg raqam yeeg magam yépp. Kon xam ngeen ne xeex bi kon rëy na. Waa bu dee yaayu Awa Banaya dafa déplacé wu, kon xeex bi rëy na. Kon nekkul xeex bu ndaw, xeex bu mag a mag la. Ca kaw lañ doon xeexe, xeex bu metti, dëggante ay saaga ndey, xeex bu metti sax, ñëpp tiit, ñëpp tiit. Ah waaw, ñëpp tiit. Yéen a ngi ci Mbarakara, yéen a ngi ci Rox TV, Mbarakata TV. Fii la mburu mi di tànge, kaay fii lay ruusee normal. Xeex bu metti. Léegi nag waykat bi dana woon da leen di dàq ñoom ñëpp. Léegi nag pour l'instant dàq bi ñëwagul, mais suspendre nañ leen, dañ leen a aj. Waaw, dañ leen a aj instant bi. Kon ci jamono yi bu ngeen leen gisul ñu lëmbal rek, xam leen ne tubaarikàlla dañ leen a aj. Xeex bi nag laa xamul lu ko waral. Ñee nee nañ kee dafa réew, am na parti boo xam ne dañoo faral Ndey Njaay, parti bee faral Awa. Ñeene Ndey Njaay dafa réew, dafa yëg succès, ñeene Awa da koy siis. Xaaram, xaar leen, wooy, xaar leen ma ubbil sama doom yi. Bu leen buuse, toog leen, maa ngi ñëw, damay ubbil xale yi normal.
Von wo du bei TK Maxx diese
Frau.
Nein.
Welche?
So ein Mann, der hat bei Kochlöffel arbeitet.
Ah, ich kenn schön.
Hat gesagt, das schön gut. Die hat gefragt, so, arbeitest du noch bei Subway?
Nein, nicht mehr. Das ist nur ein Nebenjob. Ich habe lange gelassen.
Aber dann hat sie gesagt, ich habe gesagt,
Alles gut.
Ich habe gesagt,
Ah, ok. Waa léegi nag ki tooñ njaboot gi ci lañ bokk, kaa yi normal. Waa sama doom yi dañoo jëndi woon kii, dama leen a joxoon ñu dem doxantu ji, am yum ji yoo xam ne dañ koo jëndi woon. Kaa yi njaboot gi ci lañ bokk, du dëgg. Waaye Paris yëngu na de, dëkk bi tàng na. Kii na combien de temps vous avez appris allemand? Loolu noonu dinañ ci ñëw chéri beneen yoon. Kon daal ma di leen wax ne leen Awa da doon xeex ak Ndey Njaay Banaya. Kaa bi nag day yàqu nii normal. Arki sëñ Touba fi mu toll nii kaay dama cee concentré woon di togg ci guddi gi, di teel a yeewu defar sama kër pour bañ benn dara gën a mën a concentré wu. Ich mache später. Später, schau mal. Nein, ich mach KS. Das ist sehr richtig. Benn problème. Waa ñoom nag dañ doon xeex. Liñ jote nag nàmpalaguma ci, mais xam naa ne am nañ benn een boo xamante ne ñoom ñaar kan moo gañe.
Xaw ma daal lan lañ jote, mais xeex nañ xeex bu metti ca hôtel ba.
Ja.
Moo tax nee naa faramaareen yii ngeen foog ne dañoo juboo, ñoom juboo ñu de. Paris bi daal dégg naa rayante la bu mel ni tulleeg màlle,
Superman.
rayante bu mel ni tulleeg màlle. Nee nañ Awa da koy siis, ñee naan Ndey Njaay dafa réew.
Ja. Superman.
Mu ngi noonu. Man nag Ndey Njaay yow laay conseiller parce que yow yaa fa fekk Awa.
Ja.
Waaw, te wax dëgg waa Luka nag doo arrêté nag sa way yi, wayi nag, waa wayi nag naqari na, wayi naqari na de.
Superman. Mama? Mama, das ist die neue.
Vielen Dank, danke schön, danke.
Bitte. One guy? What? What Nakamu?
Naka mu ça va?
Nakamu, Jagaman,
Léegi nag xeex bi,
Ja. Okay.
léegi xeex bi yëfi ci Ndey Njaay lay méttee, parce que Ndey dangaa jóge ci Sidi Diop ñëw ci Waly Seck, dangaa nelaw. Fa nga nekkoon waroo fa woon a jóge. Yow fa nga nekkoon yaa fa nekkoon chef, yaa doon def di dindi tubaarikàlla. Te Sidi Diop yóbbu na la voyage, voyage nga, yaa ngi dégg, moo la njëkk a indi voyage, njëkk laa indi Italie. Fa nga nekk nga nekk fa chef, nekk fa à l'aise, ngay def di dindi. Lan moo la jaral lii? Mënoon ngaa toog fa nga nekk, yaa tooñ sa bopp Ndey de. Awa yow yaa ko fa fekk de,
Das da drinnen.
yaa ngi dégg, fa nga nekkoon yaa fa nekkoon sa chefu bopp. Heure bii bu la fekkoon ci Sidi Diop yaay def yaay dindi. Fecckat bu la neex yéegal, fecckat bu la neex wàcce, kenn du la chefe, kenn du la wax defal lii wala nga def laa. Awa nag yaa ko fekk biir këram. Nit nag boo ko fekkee ci palaasam, luñ la fa def yow yaa ko yóbbee sa bopp. Waaw kay.
Hast du jetzt in der Tasche das da reingemacht?
Kannst du jetzt bitte bisschen leise? Ah, danke schön Luca. Ok, moom baax na trop, mais dafa xaw a bari wax.
Ja.
Dégg nga mu ngi way de, mu ne muy way laa xamul lu mu doon. Yaa ngi dégg, on revient sur le mouton. Ndey Njaay yow yaa tooñ sa bopp, parce que fa nga nekkoon yow yaa fa nekkoon chef, ngay def di dindi. Tubaarikàlla, ku la neex yéeg ci scène bi, ku la neexul du la yéeg. Ah, yaa ñëw nag ci ñoom, yaa fa ñëw, moo tax foofu mel ni pantare ci yow. Yaa ngi dégg Ramdan moom commencement bi booy ñëw moom dañ lay jël ne la yaa fi nekk, waaye après dañ lay teg ni tege. Commencement bi jëloon nañ la, mais temps yi dañ laa zappé. Barki Serigne Touba Mbacke, Paris bii nga mel ni kuy wër sa téléphone, nga mel ni xale bu réer. Barki yonent Yàlla mu xam ne jékki na saay rek aj na loxo yi. Non, loolu il faut que ma taal vidéo. Ndey taal na loxo yi, jékki saay xool Awa naat ni rëgëj rëgëj rëgëj, ndeysaan dara yëngatuwul. Mu jékki saay dem côté bee, côté bee kenn yuuxuwuñu, mu dem ko fi mu taxaw. Awa nag fi mu taxaw mu ngi koy rukk ba mel ni bëgg a jóg suur ak daqaaru suuta mbaay. Awa fi mu taxaw rek la taxaw naan tararaan tandaraan tantataat waa naan ni barki Serigne Touba Mbacke def sër di ko rukk ba mu nooy, boole kook reetaan ju sew joo xam ne yor ñaari pompe baygon di pompe di ree di mattu. Non, xale boobu vrai doom raam la. Xam naa ndey daa pare rek xol ba jeex mu song ko. Awa lekk rek la ko deful, lekk rek la ko deful nag ci xew mi. Wax dëgg Yàlla xam naa daa pare xol ba jeex rek mu song ko. Ndey yow di wër mel ni ko wër téléphone am. Yaay Ndey Njaay di wër mel ni ko mel ni daa am lu muy niit. Man damaa foogoon daa am ay wiisu jaarom dafa war doon mu koy wër ci seen bi. Man dama foogoon ay wiisam moom moo réer, ay wiisu or. Man damaa foogoon wiisu oram moo nekk wiisu 6000 yooyu, damaa foogoon wiis yee réer mu koy wër. Kenn mësta gis lu mel noonu. Barki Seydina Muhammad, Awa fi mu taxaw la taxaw di yàllax, di la ko yàllaxal yàllax goo xam ne boole koog feeling, yor ñaari pompe bay goo naan ko rëgëj. Nday Njaay ndeysaan di wër rek, bu dawee côté bee ba mu yàgg mu ngi def ay bot. Ay botu nday sàncaag la def, daa di koy boole kilote bu am ay strass yu baree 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 bare. Kilote bi ñu jiital ba moom déjà li mu sol moom moo njëkk a bari, maanaam dafa chargé wu, maanaam boti rek dafa diis ndax boti synthétique la, nekkul leeda. Xam nga botu kii su fekkee botu cuir la day oyof.
Mais bu fekkee dafa nekk ay botu synthétique yi day diis. Boti rek déjà matoon na 10 kilos. Kilo ba mat 5 kilos. Baa bi doog a ñëw 1 kilo. Yére bi ci kaw. Sën déjà moom rek li mu sol jour boobu mën na 50 kilos. Mënul woon a bouger. Mi ngi noonu nag. Maanaam lii mooy dëkk boo nekk ba miin fa. Danga fay toog. Ndax foo demaat tuxu rek da ngay reprendre à zéro. Nday looloo la dal. Dangaa tuxu recommencer waat à zéro. Yow tubaarikàlla fi nga nekkoon dafa baax. Le karma is a bad.
Wenn du diese Runde fertig Können wir Runde.
Fi nga nekkoon. Ay Luka noppi, dañ koy dagg. Duulkatu kumba booy yaa ngi fi, dañuy dagg live bi léegi sa voix bi dem. Man kay man moom amul problème, man naa dem rek, mais moi je te protège. Waaw, moo ngi noonu. Awa deful dara de, yow yaa ko fekk palaasam. Xam naa nag Awa nim la def ci yëf yi dangaa pare rek song ko, mais xeex nañ daal xeex bu méttee méttee métti, kenn mës ta gis lu mel nii. Xeex bu metti, xeex bu metti boo xam ne dégg naa daggante saaga ndey yoo xam ne daggante saaga ndey. Dégg naa ba ci artiste bu mag bi jotee ne leen dàq naa leen yéen ñëpp, parce que dafa mer ne leen dàq naa leen. Léegi bi mu nee dàq naa leen, après ñu woow leen biñ ñibbee ñu ne leen aj nañ leen, aj nañ leen, aj nañ leen. Xaw ma lan ngeen di xeex, ñëw ba ci France gi di xeex mel ni ay sauvage. Moo tax l'école c'est bon, Europe c'est très bon. Ah, je ne sais pas lan moo tax ngeen ñëw ba fii di xeex mel ni ay rakaay, lan la? Ah ndey de bu yeboo nga toog rek muñ de. Fee de boo fa génnee xanaa fee nga jëm ci Momo Dieng. Ma ne ko ci xanaa kay boo fa jógee kay moom ci papa naa alalu ku sàggan ku farloo koy mujjee. Ah kay yàkkamte yàqule fi nga nekkoon dalaa jig ba dee nga nekk ci Sidi mën li ngay def. Sidi ñoom fii nii fi lañ la indi tournée tepp tepp gën yu réet nga nekk ci scène bi moom sa scène nga moom sa scène ku la neex yéeg ku la neex wàccal nga nekk fa à l'aise nga nekk ci sa jàmm. Eh man damaa bëgg Ndeye Ndiaye de parce que Serigne Touba Mbacké elle est très belle et souriante ba pare dafa mën li muy def. Mais erreur bi mu def mooy bi mu demee fee waru woon dem ci Faramaare ni kañ waxante dëgg-dëgg du romb nopp wutu fa woon dara. Fi mu toog la waroon a toog. Ñooñu yóbbu nañ ko voyage, ñoom Sidi Diop yóbbu nañ ko fi voyage mu dem voyage yi ñëw. Yaa ngi dégg xaalis ba bariwul woon parce que amuñu ko. Sidi Diop Matar Diop suba teel la yaakaar te xanaa Matar Diop suba teel bu ko joxee Sidi Diop am na yaay am na papa am na ay mbokk xanaa du jël lañ ko jox lépp mu daal di leen koy jox toog. Comme yéen ni ngeen di taqalee moom noonu lay taqalee. Sidi dooleem bariwul de parce que ci label la nekk. Waali yëfi boppam la yor duñu benn. Bu leen bu xoolal bu leen leen tëkkale. Xale la bu mën a way bu nekk ci yoonam dooleem bariwul. Mataara ko yor mooy coppati di ko jox di ko produire. Yaayam moom la yaakaar cas social la. Baayam moom la yaakaar ay mboqam moom lañ yaakaar ak li muy solo ak fa muy tëdd da koy fay. Kon nag li mu yor du leen ko jox toog. Xaalis ba jalaa ñëwul yéen ñëpp ngeen wan ko ginnaaw ndax xaalis ba léegi nag kon lijjanti leen seen problème. Ah kay nit foo nekk am fa sa jàmm moom sa seen danga fay toog parce que vous étiez trop à l'aise chez Sidi Diop danga fa nekkoon à l'aise fa nga gënoon a nekkee à l'aise fa nga gënoon a nekkee à l'aise. Faramaare ni man ñoom laay topp mais dañuy jële de papa naa Faramaare sax gis nga borom bakkan yi temps yi dañ koo teg ci suuf temps yi kooku lañ jël ki naan lu xeeree ngi nii lu wow ko nga ngi nii otoraay xeeru raay koy toj. Temps yi moom lañ jël te temps yi borom bakkan yi moo doon kii dama koy gis ndeysaan danaan njiin Faramaareen borom mbelal daagu ko rek déggeen day wax ba sonn barki yonent Yàlla Muhammad day wax ba sonn Faramaareen borom mbelal wa ndeysaan fay Isabeth. Léegi kee lañ jël kii wax kooku noonu lu xeeree ngi nii konkorong xeeru raay koy toj wallaay ndeysaan was the king of the king of the moom lañ jël temps yi. Foofu tubaarikàlla Faramaare ni comme genre États-Unis yaa gis États-Unis nga xamante ne tubaarikàlla benn waykat day génn une semaine def buzz nga ñëw fay ñu jël noonu la foofu chaque semaine dañuy jël ak kañ war a jël chaque semaine.
Chaque semaine ak ka ca war a xew. Waaw. Kon nag foo nekk am fa, nekk fa, am fa sa tubaarikàlla, ngay def di dindi, ngay def di dindi, nga nekk ca fa sa jàmm, danga fay toog. Mu ngi mel ni rek tey nga nekk Allemagne gi, miin ko, jàng làkk bi, maîtriser ko, maîtriser ko, jàng làkk bi. Was willst du denn?
Duschen?
Doch gerne. Waaw, kii bi nag, sangu bi nag na ànd ak njàmpe. Waxuma la nga duy baignoire ba mu fees xooju ca sans njàmpe. Sangu bi mën naa ne mais ak njàmpe lay àndal ak pâte dentifrice bu friche.
Der war so gut.
Ok. Yaa ngi dégg, mu ngi mel ni tey nga nekk Allemagne gi.
Duschen.
Ok Luca.
Ich hab gedacht, ich spät. Aber danke, Mama.
Est-ce que yaa ngi dégg? Ba pare foofu dafa saturé, foofu dafa saturé. Yow fi nga nekkoon saturé wul, nga nekk fecckat di peuple, nga moom sa bopp di def di dindi. Tubaarikàlla, fecckat bu la neex yéegal, fecckat bu la neexul du fa yéeg, nga moom sa seen firi xappi. Te temps yooyu sax nag xoola ca nga gënoon a belli, barke Serigne Touba Mbàkke, ca nga gënoon a belli, rafet, jonga ma, nga yor sa taay bu rafet. Mais xoolal léegi tànka.
Warte mal. Mama, wenn du willst, nehmen.
Dina wax nag li may ni jërëjëf. Nga am sa taay bu rafet, jekk belli. Yaa ngi dégg? Nga jékki saay rek dem, nga jékki saay rek dem fee nga xam ne dañoo bari ay fecckat. Yaa ngi dégg? Tubaari kàlla, bajaan saa kurowaale nga fa, sama mag jooju nga xam ne moom moo ma yar ca Pikine, sama papa jooju Armba Njaay nga fa, Alaaji Mbay nga fa. Alaaji Mbay sax moom temps yi man moom dama koo gisatul, ak kanaar njàppa nga fa. Yooyu noonu doo fël awaa nga, fecckat yi dañoo bari, doo fël. Dangay dem fa nga xamante ni tuuti nit a fa nekk, bu ko defee li ngay lëmbal nit ñi mën koo gis. Waaw, mi ngi noonu nag. 4000 pour ñu tapoter. Mu ngi noonu. Léegi nag ku fekkee xeex ba rek, wala nga am loo ci xam, wala nga xam ki tooñ, yéegal. Soxloo ma fi nag kenn koo xam ne dangay làmbatu naan dangay joxe ay conseil. Conseil moom kenn soxloo ko fi. Man Congo saa laay def, lu tàng laa bëgg, lu neex, ñoo xam ne dañuy ubbeeku carrément, ñu duulalante rek mu neex. Mais ku fi am say conseil yooyu joxe nii, ay naan lii laa koy digal, billaay jaru ngay def demande. Na saytaane gën a bari doole, maanaam koo xam ne xam na ci xeex bi dara, ku fekke wala ku mën a décortiquer. Décortication bu doy waar laa bëgg, bu neex. Bëgguma ay conseil. Ok, demande yi nag bari na. Pour ku ci xam dara rek mën ngaa bind fii nii rek ci suuf, nga ne yow xam nga ci dara, wala am nga loo ci cof, wala am nga loo ci fekke. Tubaab preuve la bëgg, man doxatuma ci yooyu, maa gën a yëgal level bi. Waaw, lu xeere lu wow koŋ. Waaw kay, yow wàcc nga kon, xëy na xamoo dara ci xeex bi. Waa xale yu góor yi moom def demande moom pour lan la? Chéri, ci loo ne, yaa ngi ci jàmm? Chéri, yéegal naa la de, wala da nga jum boog? Xaaral léegi man dama lay bloqué waale, may ma nii tuuti. Xaaral ma bloqué la ndànk. Léegi ku yéeg ba ci live bi waxoo, dama lay bloqué.
Allo.
Chéri bloqué kii ci kaw. Allo, maa ngi lay dégg chéri.
Waa dama juum laal kii bi rek, wàcce ma, baal ma.
Waaw, moo tax xaaral ndànk, xaaral ma mayaale la bi ma bloqué waale la mu neex, nga gën a noppalu, nga xam live bi doo ko gisati. Aja bloqué normal. Xama yéegal ma jaata noonu laa def bloqué, barki Seydina Muhammad, bloqué normal. Ku juum kay sa loxo.
Salaamaaleykum.
Waaw, mama jaata, maa ngi lay nuyu. sama waay.
Ci loolu Ba yaa ngi ci jàmm, rakk jàmbur?
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi lay ziar di la nuyu bu baax, di nuyu ñi lay seetaan ñëpp.
Delloo ziar.
Man nag sama xalaat laay wax. Gis nga ñii ay traître lañ, ay workat lañ. Bandaya moo wor Sidi Diop, moo tax lii lépp dal ko. Maa ko wax. Xam nga du question dara de, mais xoola Awa Banaya dafa nekkoon ci place am doon liggéey normal. Addina bi yëpp xam ko ci yar ak ci teggin. Waxuma kële amul yar de, mais da ngay fekk nit muy liggéey, au lieu que nga ànd ak moom di nekk ci jàmm, ngeen di bégee di waxtaan, réero bu amee ngeen waxtaan ko, mais déedéet, dañuy ñëw di wane ne maa la dàq fecc, maa la ëpp fling, maa la lii, maa la laa, maa la lële, du sotti. Ndeye Ndiaye Banaya moom moo wor Sidi Diop, moo tax lii lépp dal ko. Dañu war a bàyyi wor. Sidi Diop fii la nekkoon doon liggéey war vraiment ci jàmm ak salaam, moom mu nekk fa, mu jóge fa dem fa dem. Ah dak ba ñuy sax nga dem ci waali sax, waaye nag boo ñëwee fekk ne ci place am kay nag da nga koy jox gëddam, da nga koy jox gëddam. Donc moom mii la li njëg ñàkk, moom mooy ñàkk moom Banaya bu xonq bi, bu xonq bi moom vraiment moom daal man bañu ma ko de, wax dëgg Yàlla, mais kële moom dafa réglé, dafa tey ta dal, muy nekk Awa Banaya. Awa dafa réglé te tey, barki yonent Yàlla Muhammad. Du question li ma xam yaayam war a moo tax de, déedéet, mais dafa réglé, réglé na. Donc boo ñëwee fekk ci penc ñëpp def taatu ne da ngay def taatu ne ànd ak ñoom. Bu réeroo amee ñoom ñaar mën nañ ko waxtaan, ñoo sant seen ñoom bokk sant Banaya, ñoo ko sant. Donc pourquoi duñu waxtaan seen biir bu réeroo amee, ñu toog bi biir Paris di xeex di defi ñàkk fayda ba waale di leen andee di mer, xam nga yooyu rafetul. Nañ bàyyi si ñuy def, dañ bàyyi Sidi Diop mi ñuy wor. Sidi Diop mi ñuy wor la ñu war a baax. Njàpp lu xonk borom tent boobu dem na, booy bu sew boobu dem na, ñu ne waat dégg Banaya encore. Ah nii nañ génn ci lu ñu nekk, waaye ay traiteur lañ. Nga baal ma nag.
Waaw.
Jéggal ma. Ay jaam lañ. Jéggal ma.
Mama Jaata nag moom sa ndawtal nag am na maanaa.
Rox ci loo nekk, yaa si jàmm.
Jolof sama waaji.
Xam nga bëggoon naa la ko tey nàmpal parce que xam nga démb ba léegi nii.
Tey la may Mën naa wàcc.
Xaaral ma bloqué la chéri.
Woy moom may bloqué. Ay. Wàcce ma yow. Waa man lan laa def boobu yéeg man.
Bloqué naa la chéri. Live boo ko gisatee boo tàppee.
Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg.
Mama Merkel mooy génn sama lumière bu mag ba.
xam nga Tubaab fa kàlla macha Allah, maa ngi ne West nag in Deutschland. Da ngaa xam ne bëri fa da ngaa bëri sa sutura bu ko kon wax. Mais Awa Banaya dafay xeex Ndeye Ndiaye Banaya après concert bi sax. Kaay wax la benn affaire, gis nga mu taaja suba teel li mu indi barki démb nit ñi indi fa ñëpp, parce que xam nga King Saliou baat réew Njaay rek lañ gis mu dugg si te Njaay yéegul ci kaw, ci suuf la toog. Gis nga sa artiste bi nag nga ne sa artiste bi nga am fii nag tamit, xam nga tubaab fa kàlla macha Allah lalal ba sang waroon ñu gënoon a neex su ñëpp tamit ñëpp a taxawoon na bëggoon na ko ñëw tamit.
Comment vous allez? Sëñ bi may ñu ngi leen di ziar.
Yow mën ngaa yëg live jàmbur fekk nit ñi de wax nga leen di dagg, yow yaay kan?
Non, sénégalais dafa amul.
Tu te prends pour qui?
Savoir vivre da ngeen di
Fekk ay nit ñi de wax nga leen salaamaaleykum ngay dagg nit ñi ci suuf nga toog. Boo ñëwee ci live boo gisee nit ñi da ngay tëj sa micro nga toog noppi. Ñëwal kii fon ñëwal.
Ok, yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Dama ne barki démb xam nga tubaab fa kàlla macha Allah ñaawoo manqué woo ticket boo jënd Italie, France wala benn affaire ci concert wala benn affaire, mais dafa am benn affaire bu am boo xamante ne xam nga gars yi bëgguñ ci prononcé wu. Gis nga mu tàjjee su woteel ñi mu àndal ñëpp ay Louis Vuitton lañ sol et que Njaay wax dëgg Yàlla bu ñu ko taggee tamit ci kaw seen bi wooyu Saliou bu ñu ko ci wooyee tamit yoon la woon tamit ñu wooy tamit King Saliou.
Nekkul original de, yëpp turki bi la, deuxième choix bi.
Waaw, mais xam nga mu ni jooy pare di nax ko ni jooy quoi, kuy jooy tamit. Benn affaire laal bëgg a wax, gis nga laal basang dama lay wax benn affaire li la nit ñi wax ñëpp dëgg la. Loolu noonu da nga ci war a bàyyi xel bu bëri, artiste nga et que tamit photo rox bi nga jël tamit di kii tamit xam nga ko kaay boo ci continuer sax day mel ni que rox mooy kaa wala benn affaire et que weesu nga affaire boobu noonu. Yow xamoon nga bu baax na mu demee, yow bi nga dugalee sa statut yàq bu waale rek loolu wax la woon ci àdduna. Kaa wax la benn affaire nag instant bi nii gis nga kis mi jàkkite rox kis mi jàkkite xam nga ne malien la, xam nga moo organisé affaire bi, sénégalais organisé wul affaire bi de li muy rëy yëpp. Rox benn affaire rek laa la bëgg a wax nii. Xam nga tey waa suba tey bu ñu ñëwee ci concert bi rek, parce que King Saliou bu ñu fàtte ko 2 semaines avant mu ngi foon toog.
Di fay hôtel bu cher, di nekk ci cher. Au moins moo nañ ko may, mais gis nga Njaay lañ dem indi jiwaat. Xam nga Njaay ñëpp fàtte woon ko ci àdduna. Rox ba fu muy mujjee ci àdduna lay wax ni gis nga concert bi nii di nga ci dégg leneen loo xamante ne te mu ngi waxtaan nag suba ba léegi nag. Doom yaay naa la wax benn affaire de xeex bi ba léegi nii, ba léegi waxoo ci. Ba léegi prononcé woo ci.
Non, non, non. Non, man maa ngi
Mais xeex nañ xeex bu métti nag après concert bi nag.
Dëgg la, maa ngi développé fi nga nekk noonu, neex na, xeex bi dañ ciy ñëwaat. Léegi Aliou Faramare, ñu ngi lay nuyu, nga siif.
Dañuy dem rek.
Waaye maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di siyaar sama sister boobu noonu Roxo.
Waaw, maa ngi lay nuyu Aliou Faramare, sama waa ji.
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka pare bi, mbaa yaa ngi récupéré instant yi?
Waaw. Maa ngi récupéré bu baax Aliou.
Waaw, loolu noonu neex na dégg, waaye maa ngi déglu tantôt ko débat bi, franchement parler moom neex na trop te aussi tamit.
Aliou Faramaren, may ma tuuti. Waa léegi ngir Yàlla xaaral laay léegi man seen demande yi ngeen di def, ngeen di xatal sama panel bi, te koo ci jël mu ne dama juum ak wala muy rosi wala muy ñuluk wala muy togg son. Kon ngir Yàlla du ngeen dindi kon seen demande yi, ngeen daal di koy dindi ndax man ma gën a gis ñeneen ñi, parce que lii tooñ la. Ñëw laay fu jàmbur daal def demande ba pare, te ku leen jël ngeen yéegal naan maa ngi ñulug ak maa ngi roseeg, ba pare ngeen xatal demande yi, ñeneen ñi mënuñoo demande. Kon wàcce leen seen demande yi yéen ñëpp, wala ma bloqué leen yéen ñi def demande ñëpp, parce que yenn yi tooñ la. Koo ci yéegal mu ne sama dooma ko laal ak damay ñulug ak tayuma ko. Aliou, continue.
Oui, sa Rox.
Aliou, ñëwal, ñëwal. Aliou, maa ngi ci demande yi, ñii nii def demande lay bloqué.
Waaye fii de yaa ma gën a xam gars yi moom sometimes ñeneen da ngay.
Rox, damay wàcc. Aliou, même tudd damay wàcc. Rox, benn affaire laa la Yàlla xoolal Faramaay na mujjee doon di suba tel musique, loolu rek laa la mën a wax.
bàyyi Jolof après.
Bàyyi li mu lay wax nag Rox, maay wàcc. Hors sujet laa la wax, hors sujet. Yàlla baax na. Dañ toog di xool rek. Modou Mbolo nag seen xëy na sama xarit bi.
Bon, nuyu naa la.
Bon, ci kii du sa mais xaritu.
Nala Naka Rox, naka mu la?
Xaritu jaar naa la sama waay.
Rosie, maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi ci jaam?
Maa ngi ci jàmm.
Waa live bi maa ngi hors sujet tuuti. Rox daal moo ñëw ba fii, macha Allah, teral ma teral goo xamante ne.
Déedéet Rosie, non, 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 déedéet Rosie, live bi instant bi nii dafa jaxasoo. Non, non, Rosie, loolu entre man ak yow la. Déedéet, man bugguma loolu. Non, non, bugguma loolu. Kaay nga toog rek ñu waxtaan ci li ñu war a waxtaan. Aliou, ñëwal nga développé, ubbil sa micro, waaw.
Waaw, acca tantôt ko Rox.
Waaw.
Affaire yi moom tantôt ko man dama jàpp ne muy tantôt ko label Faramaren, muy label Subatel Musique quoi. Tey jii nii bu ñu demee ba génn nekk voix internationale, yaakaar naa ne ak ku mu manti doon, ñëpp dañoo war a mën a doole, je crois que ne doon benn quoi, parce que tey jii nii Wally bu déplacé ñëw voix internationale, déplacé wul moom personnel pour Faramaren bi kese, tantôt ko flambeau, tantôt ko Sénégal moom la yor, moom la gàddu. Yaakaar naa ak beneen label boo manti nekk, keneen koo nekk fansam te déplacé, gis nga benn artiste boo xam ne je crois que ne déplacé na ñëw tantôt ko voix internationale, c'est une chose boo xam ne du chose personnelle quoi. Yaakaar naa ne ak ku mu manti doon, ñun ñëpp dañ ci war a mën a jàpp, fexe def le tout ba mu am ndam, parce que tey jii moom bu amee ndam, nekku ne moom ndam li c'est une ndam boo xam ne personnel la, moom moo ko am. Sénégal yëpp je crois que ne moom moo am ndam, yaa ngi comprendre? Muy tantôt ko muy Waly, muy Sidi Diop, muy keneen ak keneen ak keneen quoi. Ñun ñëpp je crois que ne ay fans lañu. Temps en temps nag man ta ñàkk quoi, Faramaren la kii suba teel la, kii Sidi Diop la, ñu am quelques malentendus quoi. Mais tey jii ba ñu demee ba génn ba nekk je crois que ne voix internationale, xeexatoon ngir yow je crois que ne personnel ak ngir yow je crois que ne label bi nga nekk ak say fans quoi. Da ngay xeex tey jii bu ndam amee, du Rox yaa am ndam, du man maa am ndam quoi. Sénégal yëpp je crois que ne moo am ndam. Tey jii nii Wally lii bi nga xam ne je crois que ne ndam li nga xam ne je crois que ne moom la am, du moom jëmm ji personnel moom la ndam li soxal quoi. Sénégal yëpp je crois que ne moom la soxal. Tey jii boo gisee Subatel li mu décalé, li mu dégagé, jël staffam ñëpp presque genn wàll gi, mesure partie gi ñëpp, je crois que ne mu andi ko tey jii nii. Loolu noonu c'est une chose boo xam ne man je ma part personnelle, man je suis tellement tellement content quoi te.
Rosie, ñëwal nga développé ci kii bi. Rosie, sama njaago VIP. Ñëwal nga.
Lalal.
Ñëwal nga développé.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Waa Rox, waa nice nice.
Nuñ koy
Eh Rox, balaa Rosie di ñëw, Rosie, maa la ñaan rek, maa la ko ñaan jekk rek.
Waa ñëwal.
Gis nga Gis barki yonent Yàlla Muhammad, gis nga li ma gën a bañ sama àddina mooy wor.
Mama, ñëwal.
Man bugguma nit kuy wor moroomu nitam, bugguma loolu. Mais xoolal borom rasta yi nekk ci Wally Seck, ak a mën a fecc lu sewle, ak a mën a fecc. Xoolal Amady Badiane. Mais ñoom dañoo nekkoon à l'aise, kenn fattu leen woon, kenn lëjalul woon, amuñu woon, musuñu am ak problème qui que ce soit. Nañ ko wax rek te dee, musuñu am ak problème qui que ce soit. Mais ñoom bu ñu jógee ci Sidi Diop ba tey la problème yi sew ni am. Njàpp njàpp la noonu pareil, mais njàpp sax moom sax góor la, tane na. Mais kii nga xamante ne jigéen la, nga fekk sa moroom jigéen kay, mën ngeen a négocier, mën ngeen a waxtaan, mën ngeen a diisoo. Problème bu amee ngeen waxtaane ko, ma Samba du yëg, ma Demba du yëg. Mais bu demee ba xeex di ci am, dafa rafetul, dafa jekkul. Fii la ndey si nekkoon ci Wally Seck doon fecc, ñu jékki-jékki rek gisatuñ ko. Mais pourquoi? Lu tax ñoom bu ñu duñu toog fi ñu nekkoon? Si Sidi Diop lañ nekkoon, lu tax mënuñu toog si Sidi Diop? Sidi Diop mu ngi nekk xale, nekk ndaw, ñu war ko dooleel, dooleeluñ ko. Ñu bëgg a jaxase Sidi Diop ak Wally Seck. Mais heureusement que Wally, il est mature, dafa mature te xol bi dafa set, xol bi dafa yaatu, mën a bokkoo, mën a partage. Xoolal Sidi Diop li mu def ci soirée Wally Seck bi, ñëpp a jooy jour boobu, ñëpp a kontaan, ñëpp a bég. Ñoom dañuy nekk ci nit ba pare jóge fa dem feneen. Dañ bàyyi seen yëfu naafeq yooyu, yooyu baaxul. Nit da ngay rester toujours fidèle, il faut être fidèle, dafa am important. Mais da ngay am kii tey, bu subaa nga bàyyi ko demaat ci keneen. Nañ bàyyi yooyu. Voilà, nga baal ma.
Waaw, sa participation am na maanaa. Léegi madame Diop, ubbi sa micro chérie. Waaw kay. Waa léegi kan moo am accès ci demande yi mu bloquel ma demande yi nekk ci suuf yëpp? May ma nii tuuti. Kan moo am accès ci demande yi mu bloquel ma demande yi ci suuf? Wala boog nan la ñuy tëjee demande yi?
Bloqué, maa ngi bloqué.
Parce que ñoom dañoo ñëw def ay demande, jël place, yow gisoo ñeneen ñi, te koo ci jël muy tourner, wala koo ci jël mu ne sama dooma ko la yàq wala sama dooma ko laal. Fon mu ngi ci demande yi, bu ko bloqué kii ak Amady Ndiaye, ci ñooñ nga ci xàmme, ñeneen ñëpp bloqué leen. Parce que mënoo ñëw nga def ci laay fu jàmbur demande ba pare, te ku la jël nga naan sama doom moom moo ko laal, sama loxo ko laal. Yenn yabaate la. Man kafuma, man damaa taal sama live, indi sama débat. Bu la leeree ne amoo loo ci wax, bul def demande. Tooñ baaxul, te yenn yi tooñ la, parce que doo ñëw yow nga def demande ba pare nga toog jël place bi, te ku la jël nga naan yëguma ci dara ak ay sama dooma ko jàpp ak wala nga toog muy tourner. Man damaa xam nan la ñuy tëjee ay demande, kon kay ma tëj ko.
Da ngay dem ci paramètre bi ci kaw, mën nga tëj lépp.
Fan laa dem?
Ci carré carré yi, fi ngay invité nit ñi, fi ngay jëlee nit ñi.
Waaw.
Boo fa demee am na fu ñu foo xam ne dañ koy tëj. Gis nga nag Rox, xam nga nag da ngaa bay suuf la boobu ba léegi nag kaasoo nag ci xeex bi nag. Koo ci kaawoo ci.
Maaleykum salaam, waa.
Rox, naka moom? Ça va, ci la ne?
Ça va bien.
Tonton maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Comme tata bi fi yëg léegi rek wàcc ni mu ko waxee Rox, parce que li may wax, li ma wax keroog rek si laay fu tonton Lalal, nit ku ñuul dañoo soxorante seen biir. À chaque fois mënuñu, à chaque fois heure bu ñu tëggee programme, même problème la ñuy am ak nit ñi, même problème la ñuy jotante ak nit ñi. Nit defe naa ni boo jugee si nit dem ci nit, am na yoo xamante ne comme li soxna si wax, yëfi naa fekk la, yëfi seytaane la, yëfi fumiste la. Parce que defe naa ni nit war nga tijji sa xol. Fii dëkk bi xajul de, xatul de, xol yi ñoo xat. Mais am na yoo xamante ne ça ne se fait pas, yëfi bon la, yëfi ñaawteef la. Fii defe naa ne Sénégal la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Kon yëfi xaajalante wala féewalante moo war a jeex si suñu réew mii. Ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, comme à chaque fois ni ñu koy defee. Mais Sénégal, nit ku ñuul ci boppam moo soxor, nit ku ñuul moo ñaan, nit ku ñuul kuy dem la ñuy gën a gis kuy avancé. Comme ni daam bi wax, jigéen dafa ànd, jigéen noonu la mel. À chaque fois foo fekk jotaay, jigéen ñi dong ñooy am problème, mais góor ñi duñu mës a dégg am problème. Mais foo fekk ànd jigéen ci, rawatina nag nga bokkal nit ki, mais tijji sa xol def ci nit ki, yéen A bokk même liggéey bi. Nit ki jóge na fee ñëw fii, mais ñoom ay artistes lañu. Wally Seck artiste la, Sidi Diop artiste la. Kon duñ demee ba yenn lii pour sigil Sénégal moo tax. Parce que keroog boo xoolee seen geste bi ñu def, def nañ geste bu rafet, def nañ geste noble, def nañ loo xamante ni nii gisuma benn artiste boo xamante ni def na ko fi. Mais am na yoo xamante ni dafa rafetul. Nit nit dong nga war a doon bala nga nekk dof. Mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Sénégalais yi dañoo war a yeewu, ñun ñëpp tijji suñu xol, yaatal ko, bokk ndey bokk baay, di xàccandoo, di dóorandoo, di yëkkateendoo, di defandoo lu nekk. Parce que defe naa ne loolu mooy war a jëmal suñu réew kanam. Mais à chaque fois li tax réew mi mënul avancer, yii dong moo tax réew mi mënul avancer, parce que dañoo soxor. Seen xol yi la ñu war a tijji. Mais tamit quand même nañu wax, nañ ko wax tadee, xol yi la ñu war a yaatal. Fii réew mi xatul, xol yi moo xat.
Dëgg la. Ana mu dafa tëb, tappate leen live bi, réseau baa ngi tëb. Saali Xaat, ñu ngi lay nuyu. Saali Xaat.
Ñu ngi lay fay te daa roksu.
Ñu ngi lay nuyu, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. En fait man de li mu si doon wax sax mën naa ne bëriwut, parce que Ndeye Ndiaye moom bi mu jógee si Sidi la perte valeur am, lañu perte lépp, parce que nit fu nekk foo nekk rek un jour dina si wërsëg dina fi fekk.
La
Parce que moo naa toog foofu noonu si Sidi ba mu toog rek, parce que lan mooy xaalis ak lan mooy liñ may fay ak lan mooy cachet. Te parce que Sidi yóbbu na ko fu ne, ànd naa ak Sidi fu ne. Te moom boo seetloo sax bu mu nekkee si Sidi si la gënoon nekk à l'aise que bi mu nekkee si Wally, parce que aw instant bi jël na lépp, jël na trophée beeg, jël na lépp. Te aw siisut de, ça veut dire que ni mu meloon daa fipp rek, mais de keesu ñaan aw dafa siis ñaan day ñaan dafa
Kon Kon doo ma woon fan la ñuy tëjee demande yi?
Waaw, moom laa la bëgg woon. Doo dem ci suuf nii di nga taxaw tëj.
Fan la?
Dafa mel ni kii di réseau bi tamit dafa dem loka mu kii. Xool ci suuf fi nga jëlee nit ñi, fi nga jëlee nit ñi ngay dem foofu nga mën nga ko fa tëjee.
Waaw.
Fermer demande waaw.
Paramètre bi ci fan?
Ci suuf, ci suuf da ngay dem à gauche, à gauche ngay dem, à droite, à gauche. Après ñaari rond yi, pas ñaari rond yi, mais beneen bi quoi.
Waa, paramètre bi.
Waaw, dafa am foofu tëj ngay bës ci kaw. Ci kaw ngay
Léegi carré carré yi la ma indil ay 8, 5.
Léegi dama léegi ci rond bi ci kaw, rond bi ci kaw am na benn rond bu mel ni kon genre clé kon Schlüssel.
Gisuma ko, xaaral ma génn.
Xaaral, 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 moom la ko maay wàcce woon.
Waa, wàccal wan ma ko léegi. Tëj ndeyu demande yi.
Roxu, xoolal fi nga bëgg a tëjee demande yomb na. Gis nga fi nga xamante ne fi nga si suufa suuf dafa am ñetti crochet yu verte. Bu nekkee dafa verte, da nga koy def yëpp mu weex. Ñett la, foofu ngay tëjee demande yi.
Ok.
Foofu la. Yaa ngi koy gis si suufa suuf.
Lii de baax. Préve passer
Gis nga ko?
Autoriser des invités des amis, ñett yooyu yëpp laay tëj.
Voilà. Très bien, foofu la.
Waa kay.
C'est bon?
Jërëjëf, waa dem na, merci.
Ok, ayca, maa ngi si suuf.
Merci beaucoup, Mama Diatta.
Mais nag su xoolaat ko daa mel ñu ngi def demande ba tey de.
Ñoo ngi def demande ba tey kay. Lii kay dafa mel ni tëjuwul. Man xaamuñu coupé live parce que man damaa énervé.
Nit ñi tamit nag soof ngeen ne da ngeen di yéeg ngeen wax, waaye yéeg ba pare naan damaa juum ak lu nekk ngeen dugg ci.
Di ngeen ma sarax ngir Yàlla ngeen dindi seen demande yi, parce que dafa am ñu may wër ñoo xam ne gisuma leen, te ñii ñëpp képp ku ma ci jël après da ngay commencé ne ma sama doom moo ko laal. Comme que sa doom moo ko laal, ngir Yàlla doo dindi sa demande.
Xam nga lan la léegi ñi def demande yëpp ñu ngi leen di bloqué, dootoo leen gisati live bi. Ñu ngi leen di bloqué, dootoo leen gisati live bi.